Sunu gan, docteur Abdoulaye Niane. Asalaamaaleykum, docteur.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi auditeurs yi.
Yow yaay njiital parti bi di Teranga Sénégal, jiite itam coalition Jotna. Ma fas yéene ànd ak El Hadj Ndiogou Diène ci waxtaan wi. Seen coalition Jotna, ci élection yi nga xamante ne ñoom lañ dëgmal, yéen foo leen ci toll? Dégg nañ daal ni yéen ak waa kii yéen formé une grande coalition ak waa CRD, mais boobu ba léegi dagaatuñ ci dara.
Waaw, dëgg la, am na benn communiqué bu génnoon temps yële bi coalition Yewwi Askan Wi doon formé wu. Ñu doon biral Sénégalais yi li tax jafe-jafe amoon ci suñuy waxtaan. Ginnaaw boobu nag, ñoo ngi gën a dëggal suñu ànd ak CRD, di waajal élection yi, di aussi tàllal loxo ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci géewu politique bi pour ànd ak ñoom. Ci loolu lañ nekk, wante fi mu ne nii ci waxtaan boobu lañ nekk, mënaguñ cee sori ndax amagul dara lu sotti.
Kon daal CRD ngeen fas yéene àndal ci élection locale, yéen a ngi ci waxtaan yi.
Waaw, non, loolu moom nekkatul waxtaan, parce que yàgg nañ waxtaan ci mbir yu mel noonu, te itam ànd bi moom jàpp naa ne bu soobee Yàlla dina nekk. Boobu moom lu yàgg la, ndax dañu yàgg a jokkoo ci yitte réew mi. Nekkul coalition nag, mais yàgg nañ waxtaan, ndax dafa am ci ñun ñu bari ñu jege, ñuy waxtaan ci contenu décentralisation, développement local ak yu mel noonu. Ba fi mu ne nii minante nañ daal. Ñun peut-être ñeneen la ñuy jéem a seeti pour ñu yokk si ñu, wante CRD ak Jotna moom benn couple la boo xam ne yàgg na.
Est-ce que ñeneen ñi duñ leen raw bu fekkee ne da ngeen di seeti ñoom? Ñoom itam ñu ngi leen di woo, xam naa ne commencé di leen di courtiser, te bu boobaa danañ jël une avance par rapport à yéen.
Waaw, non, xam nga bon, dara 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 weesagul. C'est vrai que fi mu ne nii mbir yi mi ngi bëgg a jàmp. Wante ñun li ñu jiital ci suñu doxalin mooy dëgg ak njariñu askan wi. C'est vrai que nag ci politique lañ nekk. Loolu boo ko waxee Sénégal gi, nit ñi dañ naan ah, waxi politicien la. Mais jàpp naa ne ñi nekk ci biir Jotna ak CRD ay nit lañ yoo xamante ne nii wan nañ Sénégalais yi ne ñeme nañ fi ñu teg seen tànk, te itam yàkkamtiwuñu. Li ñu bëgg rek mooy bu ñu demee bay ànd, mu nekk ci àndu nawle, comme niñ koy faral di waxee. Di nekk ci mbir yoo xam ne nii aussi dañ koy waxtaane ba mu leer, ba du nekk rek juste pëccëxoo pour dem élection. Moo tax yàkkamtiwuñu, mais nag ñu ngi dox doxin wu dëgër.
Ah, ci gis nañ ne yéen waa Jotna, Ousmane Sonko ngeen gënoon jegeel, ndax moom ngeen àndaloon sax Jotna ak Ousmane Sonko ñu àndoon ci élection présidentielle yi ñu weesu. Ousmane Sonko am ne parti bokkoon ci Jotna, dem fekk ko def ak moom fusion. Ba léegi Jotna ngi taxaw. Pourquoi yéen demu leen ànd ak ñoom Ousmane Sonko ci Yewwi Askan Wi, tànn ñi nga xamante ne xëy na mbokki Ousmane Sonko sax daa am ñi ñu leen doon gisee, ñu mel ni ay ñoom Thierno Alassane Sall ak ñoom Abdoul Mbaye?
Waaw, xam nga mbir mi histoire la, ndax effectivement coalition Sonko président moom la ñu transformé def ko Jotna. Mais en novembre 2020, Ousmane Sonko dafa jàppoon ne bari na ay mbir yoo xamante ne nii wóoratu ko ci biir dox bi, mu daal di génn. Bi mu génnee, coalition bi continuer. Bi ñu continuer, ñu gën a yaatal, ndax dafa amoon ñu génn, am ñu duggaat. Booba à peu près neuf la ñu woon, neuf dem génn, neuf des. Neuf yooyu léegi dem nañ ba 20. Damay faral di wax ne nag compter moom daanaka jaru ko, ndax doo xam lan moo nekk ci biir, mais li gën a am solo rek mooy am na ay Sénégalais.
Surtout que ñëpp jàpp nañ ne Jotna moom ay micro parti.
Waaw, am na ñuy wax loolu, mais dañ leen di bàyyil seen xalaat. Mais li ñu jàpp mooy Sénégalais waruñoo nekk di xeebante. Deuxièmement itam, mbir yi du quantité, mais jàpp naa ne qualité la. Donc pour répondre directement ci question bi, bi ñu demee ba fan yi passé, ñu dégg ne am na ay kuréel yuy dajaloo di waxtaan, muy ñeenti kuréel, ba presse bi sax doon wax coalition double XL et cetera, naan la grande coalition.
Les quatre grands.
Les quatre grands, la grande coalition. Ñun ci la ñu ne li gënoon mooy ñëpp ànd, Ba jàkkaarloog candidat parti au pouvoir yi ci gox-goxaat yi pour mën leen a gagner. Parce que bu ñu àndul, suñu doole day wàññeeku.
Mais justement, wolof day wax ne booloo mooy doole, te yéen a bëgg même objectif, yéen a ko bokk. Kon kay ànd bi war naa mën a yomb bu fekkee ne njëriñu réew moo leen tax a jóg.
Waaw, ci lay ñëw nii.
Problème de personne.
Waaw, ci lay ñëw nii. C'est-à-dire que xam nga mbir mi jógewul ci ñun, jàpp naa ne, parce que ñun dañoo toog rek ñu yëgal ni ñu loolu am na. Biñ ko yëgee, ñu def benn point de presse ne loolu day bu amee, jàpp nañ ne am na lu ko gën, mooy ñun ñëpp ñu jéem a waxtaan pour ànd. Te ñu bañ a jàpp ne ñii ñooy ñu mag ñi, ñii ñooy ñu ndaw ñi. Loolu dañu def point de presse, ñun ñëpp ñu dajaloo, CRD ak jot na, tàllal suñu loxo aussi ñooñu ak ñeneen. Bi loolu jàllee, daanaka ca guddi ga rek la ñu commencé waxtaan ak ñun. Mais waxtaan bi dañ cee gis loo xamante ne nii yàgg nañ ko wax, c'est-à-dire li ñuy tuddee àndu nawle. Ñenn ci ñoom sax, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi woo nañ ñu ne ñu fii ñàkk ñu fee ànd àndu nawle, dañ ko defoon rek pour tàmbali, et cetera, et cetera. Wax dëgg Yàlla, woo nañu ñoom ñëpp, daanaka woo nañu semaine bi passée rek di waxtaanaat pour ñu mën a ànd. Mais xam nga, ànd dafa am nu ñu ko war a tëggee. Soo ko tëggeewul noonu rek, da nga koy raté. Yow mi koy teg en place, da nga war a wax ak nit ñi ba ngeen juboo ci programme, wax ak nit ñi itam ba ngeen juboo ci àndin ni ngeen di àndee, maanaam investiture yeeg mandat yeeg yu demee noonu, parce que nag ci politique lañ nekk. Mais bu fekkee loolu jaarul ci yoon, malheureusement ànd bi du nekk.
Est-ce que du loolu justement loolu mooy problème bi?
Waaw.
Ñëpp ku nekk day bëgg a jiitu, kenn du bëgg bàyyi sa morom mu jiitu, et puis kenn du wóolu kenn. Daanaka yéen seen problème loolu, kenn wóolul kenn, kenn bëggul kenn jiitu ko tam.
Non, xam nga, bu leen gaaw très vite aussi, parce que communauté politique, ñi nekk ci politique bi mooy ñi nekk ci société bi rek. Politiciens yi dañ leen yàgg a diaboliser, yàgg leen a singulariser. En réalité, ànd bu mën di nekk, même bu nekkee ci entreprise wala yéen fii ngeen nekk di liggéey, ànd bi dañ koy teg ci ay règles, waxtaan ci. Soo ko deful rek day am pëccëxoo, day jaxasoo. Loolu du politique kese. Ànd bi, dama jàpp ne niñ ko tëggee moo xawoon des, wala boog ni ko gars yi bëggee woon mënul woon a boole ñëpp. Mën naa am nag loolu lañ bëggoon, mais quel que soit alpha daal, ànd dañ koy waxtaane. Bu fekkee ay naataangoo la, surtout ci politique nga xam ne dafa compliqué, ay ambition la, ay programme la. Donc loolu amul. Léegi nag opposition bi mën naa am mu def ñaari kuréel ba ñetti kuréel. Lu ci mën a am solo mooy bu ñu tamante dëmm, bu ñu sànnente xeer, te nañu mën a nu ñu mën a jàppalante ci élection yi bu egsee ñu def ko. Maanaam yenn gox yi nga xamante ne nii ñun amuñu fa ay candidats yu dëgër wala amuñu fa candidat, su fekkee ne candidat opposition nga fa, mën naa am bu ñu waxtaanee dinañ mën a juboo pour ànd. Donc malgré groupe yi ñuy formé, mën na am yeneen dynamisme, yeneen waxtaan yu am ci biir. Loolu rek laa jàpp ne moo gën. Seulement ñëpp ànd itam léeg-léeg du mën a nekk, wala boog du nekk àndu dëkk.
Coalition bi nga xamante ne ngan di coalition, bu fekkee ne mënul nekk ci biir réew mi yëpp, kañ jarut muy exister?
Ah, ñoom nga koy wax, ñun day jàpp ñu ne.
Non, ñoom kon déjà kon ànd du mën a am. Ndax ñoom ils se disent quand même que danañ investir toutes les collectivités territoriales.
Mën na nekk, dinañ ko investir. Même ñun ñi itam jàpp nañ ne suñu ambition mooy investir collectivité territoriale yëpp, même CRD jot na. Waxuma la ak nag.
Xëccoo lay doonati.
Non, dama wax ne bu fekkee ne mënul nekk. Xam nga fi mu ne ci mébét lañ nekk. Mébét lañ nekk. Deuxièmement itam, mën na am ay zones yoo xam ne bu ñu defee suñu poids, dañuy jàpp ne peut-être ànd bi mooy gën, wala boog ña fa nekk mën nañoo ànd. Fi mu ne nii ma lay wax nii sax, malgré le fait que ñoom créé nañ seen coalition, ñun am nañ suñu coalition, am na ay gox yoo xamante ne nii waxtaan ma nga fay am. Donc sénégalais yi mënoo leen a tënk ca kaw. Li am solo rek mooy ñu fexe ba ñun ñu xam ne ñi ngi ci kujje gi, ñi ngi aussi ci parti boo xamante ne nii li ñu bëgg mooy changer ñi nga xam ne ñoo représenté parti au pouvoir ci gox-goxaat yi. Loolu bu ñu ko xamee rek, li ci des mën nañ ko waxtaanee.
Léegi fi mu toll nii, yéen CRD ak jot na ak Yewwi Askan Wi, ndax waxtaan yi mi ngi wéy ba léegi fi mu toll temm nii, wala waxtaan yi amatul, wala yéen a ngi waxtaan ngir xool yéen tamit ñu ngeen di fexe ba doone benn?
Ba début semaine bi ñu ngi doon waxtaan. Ba début semaine bi ñu ngi doon waxtaan ak seen kilifa yi ci gën a mag. Yëpp nag, amul kenn ku ci des. Man mi waxtaan na ak ñoom, président Abdoul Mbaye, président Bruno D'erneville, et cetera. Donc ñi ngi waxtaan, ñi ngi jéem a waxtaan, ndax Sénégal lañ nekk.
Kon juboo mën na naa njort xëy na.
Bon.
Yaakaar ngeen dem ba juboo.
Non.
Ba yéen ngeen dem fekki waa Yeewu.
Non.
Yewwi Askan Wi ngeen
Non, wala ñoom ñu fekk si ñu, bul poser rek benn sens bi. Non, problème bi nekkul foofu. Problème bi mooy Sénégal lañ nekk te itam waruñoo xuloo, waruñoo xëccoo ci ay détails. Jàpp naa ne waxtaan bi li solo si mooy d'abord ñu xam ku nekk sa position. Liñ jàpp ne beddeku la wala xeebaate la wala ñàkk bëgg a ànd la, au moins loolu mën na teggeeku, ndax waxtaan bi wane na ne bari na loo xamante ne ni peut-être njuumte la ci bi ñuy sos mbir mi, wala boog ñàkk a déggoo la, mais du soxorante wala merente. Loolu quand même gis nañ ko ci biir waxtaan bi. Maintenant li ci des nag mooy yeneen waxtaan tàmbali na, kon mënuñoo deltu ginnaaw rek tàmbaliwaat à zéro. Am na loo xamante ne nii bu amee, dañuy jàpp ne ñun dañu gëm Yàlla, dañuy jàpp ne peut-être Yàlla moo ko tuddee noonu, ndax bu nekkoon ca tàmbali ba mën na am du demee nii. Mais nag am na lu fi jot a jaar, am na lu fi jot a jaar loo xamante ne nii ñun comprendre luñ ko woon. Peut-être après explication yi am na luñ ci xaw a comprendre. Mais fi mu ne nii ci beneen processus lañ nekk. Maintenant nag on est en politique, doone c'est définitivement fermé, ndax ay Sénégalais lañ ñoo ko séq. Mën na am yeneen possibilité ubbeeku tant que déposé wuñ liste yi ci dëgg rek ak ci ngor. Bu possibilité ubbeekoo aussi, ñun ñëpp ñu ànd ci opposition bi sax, pourquoi pas.
Mais est-ce que sincérité dañ ko mën a wax ci ay ànd yoo yeeg wala waxtaan wi, surtout que bi mbir mi jibee, am na ay pics yi nga xamante ne ñu ngi ko doon sanante entre acteurs politiques yi nga xam ne ñu ngi féetewoo ci kujje gi?
Non, xam nga, bon, bu ñu exagérer dara. Encore une fois, damay
Boo sànnee xeer tey dem di waxtaan.
Non, du sànni xeer. Xam nga, il faut ñu waxante dëgg. Il faut aussi bu ñu amee lu ñu naqari, journalistes yi tàllal ñu seen micro wala ñu wooñu, ñu am devoir de vérité envers les Sénégalais, wax leen li ñu naqari. Loolu mooy jafe-jafe politique, ndax yeneen kuréel yi bu ñu amee lu leen metti, ku nekk da ngay mer, léeg-léeg ñu waxante lu naqari sax, ku nekk dem fanaane, ëllëg ñu gisantewaat, waxtaan ba juboo. Mais kuréelu politique dafa xaw a metti, ndax bu fekkee yaa ngi ci kaw, soo amee lu la metti ci benn discussion rek, boo génnee ñu tàllal la micro nga wax li la metti. Loolu mooy xaw a yokk mbir yi. Mais nag amul dara lu ñu tibbee ci suñu xol, en tout cas man en ce qui me concerne, te coalition jot na, foog naa loolu mooy seen.
Xam nga, loolu boo ko waxee, peut-être que journaliste yi nga koy teg. Boo génnee ñu pose la question. Parce que ça va au-delà. Ñi yëngu ci wàllu politique, ñoom ñooy woo taskatu xibaar yi addu ci ab mbir.
Non, damay wax rek événement yi ni muy déroulé woo. Waxuma ne bon, journalistes yi ay partenaires lañ. Journalistes yi ak ñiy def politique, bu ñu àndee ci le débat politique bi taxaw. Loolu partenariat la. Kenn mënu ci dara, noonu la mbir yi tëddee. Mais dama ne noonu partenariat bi taxawee mooy tax mbir yi di niru ne day ab bari joxalante ak sànnante xeer, alors que ku nekk da ngay wax say état d'âme. Mais au-delà de cela, ay nit lañ yoo xam ne dañuy waxtaan seen biir di demalante. Loolu yàgg nañ ko souligner te noonu la war a demee. Maintenant débat public bi nag, dañu war a waxante dëgg ah.
Loolu kay Loolu kay yéen ñëpp la, da ngeen di sànni waa nguur gi tey, ngoon ngeen naan, ngeen ànd naan café.
Non, nit ñi, xam nga mën nga am sa opinion publique. Dañuy war a def distance entre le débat public ak les relations personnelles.
Public.
Donc sa opinion publique boo koy am, da nga koy assumer, nga wax ko mu nekk dëgg ci yow. Maintenant après nag, nit ñi ay mbokk lañ, ay xarit lañ, loolu kenn mënu ci dara.
Léegi wàllu leadership bi ñu doon wax sànq, kenn bëggul kenn jiitu la, est-ce que du loolu tamit mooy créer problème? Parce que yéen peut-être da ngeen jàpp ne yeneen parti yi dañ jàpp seen porte parti, dañ jàpp seen bopp parti yu mag, yéen ngeen teg seen bopp parti yu ndaw, teg leen parti yu ndaw. Loolu mooy problème bi. Te tamit xam nañ ne dayoo yemul. Par exemple yow sa parti Teranga, est-ce que mën nañ ko méngale ak parti Ousmane Sonko? Xam nga yooyu yëpp ku nekk da nga koy nangul la mu nekk, nga nangu ngeen ànd. Mais mu nekk ànd boo xam bu dëgg lay doon, mais ku nekk jàkkaar la leen xeeb, alors que xëy na demeewul noonu.
Waaw, xam nga bu ñuy xool, nañ xool rek lu ñu mën a kii. Bon, enfin yaa ngi wax Teranga, mais Teranga, je vous rappelle que élection législative 2017, ñun ñoo dirigé woon beneen baat bu bees, man maa ko dirigé woon. On était arrivé 15e sur 47 listes.
Ñi leen xam ne bëriwul.
Non, déglul rek.
Parti bi ñeneen ñeneen fa nekk.
Yow yaa ñu xamul, mais
ñeneen ñeneen fa nekk, kenn xamul leen.
Fañ ñu war a xamee nañu fa. Non, dañuy wax chiffre: 15e sur 47 listes, 13 300 voix, 6 mois d'existence en 2017. Li may wax ci rajo laa koy waxee, nit ñaa ngi may dégg. 6 mois d'existence 2017, janvier 2017 laa commencé politique. En juillet on a fait les élections, on était 15e, 4B, beneen baat bu bees, man maa ko dirigé woon. J'ai été directeur de campagne de Ousmane Sonko. 15,6 % yi mu am, Coalition Sonko président, ñun ñoo ko formé woon, ñoo ko jàppale woon.
Parti yu bëree bëri.
Donc parti yu bëri. Donc mënuñoo wax tey ne ñun ay nains politique lañ. Am na nag ñu ànd ak ñoom, ñu koy wax ci rajo yi, ay kilifa sax yoo xam ne yàgg nañ leen a dégg, muy loo xamante ne ni jàpp naa ne bu ñu bëggee classe politique Sénégal am qualité, du ñu dugg foofu, parce que li am solo rek mooy discours yi ñuy tenir, ni ñuy taxawee ci langue politique bi. Man suma politique, Touba Mbacké ga ma koy defee très souvent ak ci yeneen régions yi quand même, mais man foofu laa dëkk. Damay dem ci population yi, bu ñu amee problème ma wax ak ñoom. Amul presque homme politique foofu noonu ci localité bi bu ma gën a am présence sociale, malgré que peut-être intellectuel la moom la. Mënoon naa toog Ndakaaru di wax ci télé ak rajo yi, mais li ngeen may gis bariwul, parce que dama jàpp ne li ñu dugal ci politique mooy d'abord li ñu population yi jàppale ba ñu am ay diplôme, am liggéey, ñu indiwaat ko ci biir askan wi. Ñun loolu, qualité présence boobu ak qualité débat boobu moom lañ jiital ci ay leneen ak leneen. Maintenant nag dañuy dox, mën naa am fii ak ci kanam at yi di ñëw dinañ gën a am présence un peu partout dans le pays, mais waruñu opposer nit ñi sur la base de quantité, parce que bu doon loolu rek daanaka kenn du def politique. Dañuy bàyyi ñi fi jiitu ñu continuer. Ñooñu nga tudd, ci plus fort reste lañ commencé woon ba tey ñuy ay jàmbaar nag yoo xamante ne ni am na seen discours, am na lu ñu assumé ba am benn part bu am importance ci système politique sénégalais. Mais ñeneen ñi noonu la ñu mën a def. Léegi nag nañ juger nit ñi sur la qualité du discours et la présence sur le terrain plutôt que kii dafa tuuteeg dafa lële, parce que dama ko dégg fan yii yëpp muy loo xamante ni amul sens te du ñu décourager nag. Loolu moom bu yóbboo ñu koy wax xam ko, ñu dëgër bopp lañ ci li ñu def, parce que jàpp nañ ne askan wi ñu tax a jóg, te tant que ñoo ngi sentir nécessité taxawal askan bi, amul kenn ku ñu mën a wàññi wala nga ñuy gën wala nga ñuy jéem a xoxotal ñu déglu la.
Présence ci terrain boobee, li ñu remarqué moo di waa Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci nguur gi ñoo gënoon a fës ci, surtout ci inscription liste électorale yi. Yéen a ngi koy waajal.
Non, li ngay wax Li ngay wax ni amoo ci firnde.
Foo leen ci toll? Loolu ñi gën a fës.
Non, ñi gën a fës, non, superlatif da ngay wax plus. Non, je pense que amuloo benn indicateur, amul kenn ko am indicateur ci loolu. Ñun ñoo ngi woon ci terrain
bi. Ñoom Barthélémy Dias, ñoom la ñuy dégg à chaque fois, ak ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci nguur gi également, di wàcc sur le terrain.
Non. Pour te dire, tey jii nii, à l'heure où je te parle, am na benn militant Teranga Sénégal qui est candidat à la mairie de Mesere, Abdoulaye Gueye. Il est convoqué à la gendarmerie de Mbacké parce que dafa bëggoon a inscrire ay nit, ñu koy bunduxatal, di ko jéem a napp, mu jàmmaarloog ñoom. Président Mamadou Ndiaye bu PRDS, à l'heure où je te parle, démb rek nee na nañu def ay communiqué ñu wax, parce que Tivaouane Peulh ay militants. Je peux te citer beaucoup de beaucoup de beaucoup de points du Sénégal. Donc bu ñu xeeb présence politique bi kuréel yi di am ci gox-goxaat yi, surtout ñu mel ne ñun nga xamante ni on est une vingtaine de partis, te nit ñi dañu samp ci gox-goxaat yi. Mamadou Ndiaye ma lay wax mi ngi Fatick, Bruno D'erneville mi ngi Foundiougne, man maa ngi Touba, et cetera, et cetera. Donc mais c'est des gens yoo xam ne mënoon nañu am présence nationale, mais li ñu jiital mooy dem ci terrain bi pour servir population yi. Donc ñi ngi jàkkaarloog gars yi di leen di jàpp pour que effectivement inscription yi jaar dans de bonnes conditions. Donc man jàpp ma ne am na kenn ku ñu ëpp présence de qualité sur le terrain période bi.
Ci tënk, quelques secondes, seen coalition bi, coalition pour local la wala day prolonger pour législative ak présidentielle bi? Yéen ak waa CRD.
Ñu nag waa CRD moom, coalition bi dina passer incha Allah local yi, parce que yàgg nañ discuter te suñuy lien dëgër na. Jàpp nañ ne en tout cas suñu ambition mooy mu passer local yi, parce que proposition bu sérieuse la ñu am pour Sénégal.
Ba ci présidentielle ngeen am benn candidat, yéen ñaar ñëpp?
Non, loolu moom waxaguñ ci, duñu egg foofu.
Da ngaa jàpp na xam naa ne candidat nga 2024 déjà.
Bon, enfin ñun ñu nekk ci présence politique bi yëpp am nañ ambition. Ah, maintenant nag ambition ñun, li ñu amal solo rek mooy askan bi, programme bi ñu leen di jox baax. 2019, Ousmane Sonko dafa ñëw ne jàppale ma, ma jàppale ko. Pourtant boobu mënoon naa ne écoute, cadre là am naa une présence politique, xaaral ma wax comme ñëpp, mais defuma ko.
Parce que expert fiscal nga. Docteur Abdoulaye Niane, njiital parti bi di parti Teranga Sénégal, njiital coalition Jot na. Ma gërëm El Hadj Ndiogou Diène mi mu àndaloon ci waxtaan wi nuyu.